Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñëwaat nañ tey beneen yoon ngir indi benn ñaan boo xam ni wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ñaan la bu baax boo xam ni saa yu la njàkkare dabee, muy dañ laa jox lekk te ragal nga ni lekk bi dafa am tooke, digal nañ la nga ñaanee ko, soo ko defee Yàlla dina la musal. Yow daal xëy nga soxla nga dépense amoo ko, wala ki la ko war a jox joxu la ko, ñaanal ak ñaan bi nga di ko laazime wala boog nga di ko def chaque jour, Yàlla dina la jox loo dundee te dootoo amati lu la tiital incha allah. Ñaan bi daal lépp loo xam ne rek bëgg nga ko maîtriser te mu sonal la, muy noon bi nga xamante ni day yàq sa der, wala koo xamante ni nii daf lay xañ te nga koy liggéeyal, mu war laa fay bañ laa fay, ak koo xam ne nii war na laa jox sax sa xàq, lu ci mel ni miiraas wala lu mu munti doon, mu bañ la kaa jox te mu leer na leen ni daf la kaa war a jox, yaa ko moom. Ñaanal ak ñaan bi, soo ko defee rek incha allah Yàlla dina la taxaw ba génn la ci jafe-jafe yooyu nga ne, incha allahu ma sabirin. Ñaan bi ci suratul Quraysh la ne, lii laa fi Qurayshin ngay jàng benn yoon. Soo jàngee lii laa fi Qurayshin ilaafihim rixlata chitaay wa sayf falyaabudu rabba hazal bayt allazi at'amahum min juuin wa amanahum min xawf. Aaya bu mujj bi daal ngay baamtu, mooy allazi at'amahum min juuin wa amanahum min xawf, moom mi nga xamante ni moo ñu fegal ci xiif te génn ñu ci njàqare. Loolu la aaya bi di tekki. Moom ngay jàng 78 fois. Soo koy jàng 78 fois, su xiif bi taree taree tar, soo ko defee chaque jour, saa yoo ko defee Yàlla dina la jox loo lekk incha allahu ma sabirin. Dina la assurel sa dépense te dina la génn ci tiitaange, ndax li ngay ragal noonu, ragal xiif ba xalaat ni yow mii naroo am loo lekk, am na koo xam ne ragalu ko, ndax Yàlla jox na ko. Kon yow it ñaanal ak suratul Quraysh bi yomb na. Su fekkee nag danga war a gis koo xam ne daf la war a jox te temps bi mayu la nga jàng ko 78 fois, jàng ko rek ñett yoon wala juróom-ñaari yoon. Soo nee lii laa fi Qurayshin ilaafihim rixlata chitaay wa sayf falyabudu rabba hazal bayt, nga jàng allazi ataamahum min juuin wa amanahum min xawf, allazi ataamahum min juuin wa amanahum min xawf, allazi ataamahum min juuin wa amanahum min xawf. Su fekkee ñett yoon la baax na, su dee juróom-ñaari yoon baax na, nga tufli ko sa loxo, tufli ko sa kanam ak sa doq bi, noonu nga koy def incha allah. Kooku soo demee ci moom, loo ko laaj rek te nga yelloo ko te moom ko, soo ko laajee rek dala koy jox. 78 nag dafa jàpp tur Yàlla bu mag muy xakiimu, boroom xam-xam bi te nga xam ne dafa xarañ, xarañte bu njëriñe, ndax mbir bu nekk rek Yàlla xam na nu mu mbiroo ci tàmbali ba ak ci jeexantal ba, xam lépp, xam jaamam yi ku nekk ni mu la war a àttee. Donc te 78 yi day dox tamit ci waxtu yi, ndax soo jëlee horloge moo ngi commencé 1 ba 12. Soo jëlee 1 bi nga plus ci 2, 2 bi muy 2 heures, nga plus ci 3 heures, 3 bi muy 3 heures, nga plus ci 4 bi muy 4 heures, demit ba 12 heures yi mat, yaa ngi am 78. Moo tax day dox ci waxtu bu ne. Saa yoo jaaxlee daal, lii moom amul suba laa koy def wala gannaaw suba, jaaxle nga tey, waxtu bi nga nekk nii dangaa jaaxle, def ko. Soo ko defee rek Yàlla ubbil la yoon, wan la yoon te jàppale la incha allahu ma sabirin.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.